Non, mérité wu ko. Aziz, man dama nekk ak moom. Nee naa la semaine yi mujj yi nga xam ne spectacle bi mujjee joué, man ak moom ñoo nekk. Waxtu du ko raw. Nit ku jullite, nit ku bëgg doomi ginnaaw raay, nit ku bëgg fameem. Man daf may tiitaroo ni ma mag ji loo dugal dama koy suivre. Kooku kuy tiitaroo Fama Faye géwél, yaa ngi tiitaroo képp kuy doomu banlieue. Kon kooku méritowul lii. Kuru Aziz sax méritowul caxat caxate. Waaye nag dama yaakaar ni kooku moo bëri bàkkaar rek. Waaye Aziz, yaakaar naa ni lii nga xam ni moo dal ci kaw Aziz ak ni ko Sénégalais yi bokkee ak ñoom ak nit ñu baax ñi, war na mën a xam ni Aziz daal nit ku baax la. Ndax Yàlla nee na sa rob rek buñ lay yóbbu rek fi nga xam ne mooy këru dëgg gi, dafa compter ay quelques nit yoo xam ne buñ ci bokkee Yàlla mën na laa baal. Rawatina nag mbooloo mi ànd ak Aziz Dabala ak ñi nga xam ne ñoo xëy di ko ñaanal Aziz Ba. Ma di ko jaale, di jaale waale ki nga xam ne mooy Waali, ndax bëgg gum ko bëggoon moo tax Yàlla boole leen. Moo tax gis nga mbëggeel bu sincère laa la wax, dafa am solo ci doomu aadama.